Amul benn buur bu ñu jaamu bu dul moom, jaamu ko di jariñ, ñàkk gaa jaamu di lore. Ci moom kepp rek la ñuy sàkkoo ndimbal, ci moom kepp, moom kepp rek la ñuy jaamu. Moom mi nga xamee ne tudd naa ak màllam ak màggam, moo nu tànnal sunu yonent bi di Muhammad te sellal ko te jox ko nag li mu ko jox ci ay jagle. Yàlla Yàlla julli ci moom ak i ñoom ak ci sahabaam ak képp ku méngoo ak moom, li feek mi ngi taxawal julli, li feek mbir yi mi ngi taxaw ci Yàlla. Ginnaaw loolu mbokk yi, nanu xam ne bu yemal xiyaamee li ñuy njëkk a réglé, li ñuy njëkk a xisaab ci jaam bi mooy ak julleem. Su baaxee lépp baax, waaye nag bu yàqoo lépp yàqu. Mooy ndeyu topp Yàlla yi moom julli, mooy sangu yi ñuy sàkkoo jege Yàlla yépp. Amul genn topp gu ñuy nangu lu dul dañoo nangu julli gi ba noppi. Yàlla du xool geneen, du xool farata, du xool naafila, lu dul daa xool julli ba noppi. Kon jaamu Yàlla gu màgg la, nga xam ne jaam bi daf cay deeyaaleeg boroomam. Muy jaamu Yàlla goo xam ne nii day kafaara, di far bàkkaaru jaam bi, di dox diggante julli ak moroomu julli gi. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbali ci ñu ne koy taxawal ci ay waxtoom. Yàlla nañu Yàlla may ñu jox ko xàqam ca dal ga, ca lépp, ca ragal Yàlla ga, ca sellal ga. Yàlla nañu Yàlla may loolu. Maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk ñu ragal Yàlla, dëgg-dëgg ragal Yàlla, te farlu ci wuteeg sunu bakkan ak sunuy bànneex, te moytanu ko mbugalam Yàlla bi nga xam ne moo xam ni feeñ ci ñun, moo xam ni nëbb ci ñun. Te ñu xam ne suuf si ak guddi yi ak bis yi ak bëccëg yi ak alal ji lépp day seere bu yemal xiyaamee ci kaw jaam. Lam fa jëfoon, lam jëfoon ci kaw suuf, suuf si da koy seere. Lam jëfoon ci guddi yi ak bëccëg yi dañ koy seere. Suñu borom nee na yawma isin tuhaddisu axbaaraha, nga xam ne kenn ku ne dañ la xibaar la nga jëfoon. Kon mbokk yi, nanu jëf jëfi ki nga xam ne xam na ne day dellu ci boroomam. Nanuy taataan sunu ndab ci yërmaane suñu borom bi, moom mi nga xam ne mooy borom tedd gi ak màgg bi. Nañuy taataan yërmaaneem ci jaare ko ci julli di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamee ne képp ku am texeeg tey ak texe ëllëg ma nga jaare ci moom. Te nañuy sellal suñuy jëf, ndax kenn ku ne kat la nga jëf nga yam, te jëf yépp nag mi ngi aju ci yéene ya. Kem na yéene ja toll rek noonu la jëf ya di toll. Te nu xam weer wi ñu nekk di weeru dul xaxada, zil xaxada, ne weeru màgg la, mi ngi bokk ci al ashurul urum. Nga xam ne lu tax ñu tuddee ko zil xaxada mooy arab ya dañ daan def bu weer wi ñëwee duñu ci xeex, duñ ci geer, dañ daan toog seen kër ngir waajal aj gi. Bokk na ci ay jagleem moom weer wii ne mooy bidaayatul ashurul xurum, weer yi nga xam ne dañ leen a wormaal, màggal leen, tax suñu borom naan di wax ne weer yooyu weer yu màgg la, weer yooyu weer yu rëy la fa Yàlla, te mooy inna iddata shuhur inda Allahi isna asara shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatu xurumun dalika diinul qayyim fala taslimu fihinna anfusakum. Weer yooyu nga xam ne weer yu ñu wormaal la, weer yi nga xam ne suñu borom nee na bu leen ci tooñ seen bopp, weer yooyu weer wu ci njëkk mooy weer wi ñu nekk te mooy weeru diggu Tabaski. Nga xam ne jaahiliya sax dañ ko wormaaloon, dañ ko màggaloon, daawuñu ci xeex, dañ ci daan tere ak tooñ ngir màggal ay mbiram, ngir réyal ba def ci bakkaar, doonte tooñ dañ koo tere ci weer yëpp. Bokk na ci ay jagleem moom weer wii di diggu Tabaski bii, mooy dafa bokk ci weer yi nga xam ne mooy weeru aj yi. Suñu borom wax na ko alxajju ashhurun ma'lumaatun faman farada fiihinna al-hajja ba ni mu àggee. Bokk na ci jaglee weer wii di diggu Tabaski muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xumraam yi ci la ko def. Jëlee nañ ci Anas radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xumra na ñeenti umra yépp mi ngi ko def ci weeru diggu Tabaski wii, ba mu des xajam gi mujj nga xam ne da ko baloon ak xumra, waaye teewul ca weeru dul xaxda ci la génnoon. Imaamu Nawawi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li tax mu doon umra ci weer wii di diggu Tabaski ñaar la. Mooy wute Jaahili yi wuuteeg ñoom, ngir ñoom kat dañoo jàppoon ne xumra ci weer yi, ci weeru al ashhurul xurum, dafa bokk ci bàkkaar yu màgg yi. Kon weeru jël xaada bi mooy weer wi njëkk ci al ashhurul xurum, te mooy weeru digg wi ak weeru tabaski ak weeru tamxarit ak weeru rajab, nga xam ne dañoo màgg, seen orma dafa màgg, def ci bàkkaar dafay rëy, waaye saa yu di jëfee jëf ji baax it yool ga day màgg, jëf ja moom itam day màgg. Kon weeru màgg la fa sunu borom. Bokk na ci ay xew-xew yi ci am moom weer wi, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci atum juróom benneel ci gàddaay gi ca la génnoon ngir bëgg a xumra ji, waaye yëfar yi tere ko, ba loolu moo waral li ñuy wax sulhul Hudaybiya, nga xam ne ci déwén sa ci la soog a dem xumra ji, ci weeru diggu tabaski la woon. Ba tey ci 25 fan doonoon bisub gaaw ci weeru diggu tabaski ci atum fukkeel ba ci gàddaay gi, ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne woon Madina jëm Màkka ngir def ajam bu siiw googu nga xam ne mooy xajatul wadaa. Ba tey ci weer wii di weeru diggu tabaski ca la xeex bi ñu daan wax jalaw laa amoon ci atum fukkeel ba ak juróom benn ci gàddaay gi, diggante jullit ñi ak perse yi, te Yàlla may ci ndam jullit ñi. Bokk na ci ngëneelu weer yi ba tey mooy sunu borom li mu waxoon Musa, wa wa'adna Musa salaasiina laylatan wa atmamnaha bi xasrin. Wax nañ ne fanweeri guddi yooyu ci weeru diggu tabaski bi la amoon. Fa atmamnaha bi xasrin nag mooy 10 fan yu njëkk ci weeru tabaski. Ci weer wii di diggu tabaski ci la Abi Talib faatu woon, mi nga xam ne moo nekkoon bàyyi taxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci weer wii ci la xaswatu Bani Xuraysa amoon ci atum juróom-benn la ca gàddaay ba. Xeex bi ñuy wax Maxarakatul Faraat ci la amoon, diggante jullit ñi la woon ak coalition boo xam ne nii Perse yi ak Romain yi ak arab yi ñoo ko defoon. Armée jullit ñi Xaalid Ibnu Walid moo ko jiite woon, tam am ca ndam lu rëy rëy. Loolu mi ngi amoon ci atum fukkeel ba ak ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Weer wi tamit di Dul Qaxda ci la Ibnu Taymiya Seexul Islam wàccoon, génnoon àddina. Kon weer wu rëy la, weer wu màgg la, waaye am na ay xasida yu bari yu ko Sëriñ Tuubaa tënkee moom wooru weeru Dul Qaxda. Mën nañ cee tudd ñaar rek. Xasida gi mu tënkee Dul Qaxdati wa kulla yawmin xabalahu, moo tàbbale ci dullul la fi xat saahu bis bisri shahar wa kaana lillahu wa lil hida xaar. Te mooy toroxtaange ki nga xamee ne sama mbégte da koo naqare, kooko toroxtaangeem feeñ na, te Yàlla nekkal na ma te notal na ma noonu. Sëñ Tuubaa nga di wax ci tarjumaan bi ne yow Yàlla yaa dàq lépp loo gërëmul mu jëm ci ful sama jëmm. Yow Yàlla yaa ma womatal ci kun fa yakun lépp li nga ma gërëmal. Yow Yàlla yaa ma notal bépp noon, dootuma dajeek ñoom. Yow Yàlla yaa ma limaale, yaa ma boole ci assaabiquuna al awwaluuna min al muhaajiriina wal ansaar walladina tabaxuhum bi ihsaan. Yow Yàlla yaa ma tegtal sa bopp te jaarale ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom itam moo ma tegtal Yàlla jaare ko ci yow. Yow Yàlla yaa ngi ma gindi, yow Yàlla yaa ma jox ngëneel. Kon Yàlla nga julli sëlmal barkeel ci sunu sang Muhammad ak ñoñam ak sahabaam. Te it nag ma tàggatal lépp loo xam ne tànn nga tàggatal ma ko. Nag ma fegal bépp lor joo bind ak bépp lor joo nar a bind ci loo xam ne nii lu ñaaw la wala lu lore wala loo xam ne nii amul njariñ. Mu tënki xasida ga Dul Qaxdati wa kulla yawmin. Te it mu wax ci tarjumaan ji mujj ya ne weeru diggu tabaski bi ak bépp bis ak pay la ci man, tonowu ci man ak tonowu la, mbégte la su sell ñeel ma man képp ba faaw. Am na genn xasida gu mu tënkee Zul Qaxdatil Maadi, moo tàmbalee daaqa adwil mawta wal adaba wa kullu man naha ataaya adaba. Nee na ci ma noonoo samam noon mos na dee ak mbugal, te képp ko xam ni nag da ngaa bëgg a jublu lu ma lor, léegi da ngay daal di fay. Ci bisub àjjuma 30 fan ci weeru diggu tabaski ci atum 1331 ca Jurbel ba Sëñ Tuubaa toogoon di nettali xisa bii. Nee na bokk na ci li nga xam ne dafa xotti baax jamono yi ma nekkee baax bari.
Ca dëkk ba ma nekkoon, waaye ne daf maa soppoon lool, bëggeel gu ëpp gu am doole la amoon ci man, ba mujj moom ak jëkkëram ñu jébbalu ci man ngir cofeel yëpp gi mu amoon ci man. Nee na léeg-léegi nag mu di ma liggéeyal, léeg-léegi daf may wutal matt, te nee na booba matt jafe na lool, ndax matt mi dañ ko daan jële ci benn île bu nekk ci géej gi. Saa yu ñëwee moom daan wutal matt moomu. Sëñ Tuubaa nee na man kat booba daaw ma nelaw guddi, te it soxna soosu saa yu ma amee masaana am ab yóbbante mooy dem ci poste ba indil ma ko, te nee na booba loolu jafe na lool, waaye booba jigéen ñi am nañu wàccuwaay ci waa dëkk boobu. Nee nag mu sax ci loolu, moom soxna si sax ci loolu ba jëmmi jamono ma yónnee ci moom ne ko na xool li mu gën a bëgg mu wax ma ko, ma ñaanal ko suñu borom mu am ko. Ndaw la ba mu demee ñëw ne ma moom kat nee li mu gën a bëgg mooy am doom te dem àjjana, am doom te dem àjjana, loolu rek la bëgg. Sëñ Tuubaa nee na dafa sëyoon ak jëkkëram 5 at te ëmbul, waaye nee na bi mu waxee lool rek diir bu gàtt ñu ne ma toll na diggante, waaye Yàlla dogal nag ba muy am doom di matu, mu am doom, doom ji mucc, moom mu faatu. Sëñ Tuubaa nee na man maa ko jullee. Nee na ba ma ko jullee nag la jiitu ma di ko jullee sama bët diir may nekk ci géej gi mus ta tege ci ab néew, ginnaaw ba tamit mus ta tegewaat ci moom diirub di ma toog ci tumuraanke gi ci géej boobu. Yàlla na ko Yàlla yërëm, noonu la ko waxee. Sëñ Tuubaa nee na ñaar yi bëggoon nag am na ko, te mooy am doom te dem àjjana. Waroon naa wax nag am doom nekkaat fi ab diir soo ko dem àjjana, waaye da koo lëkkale am doom te dem àjjana, nam ko bëggee woon noonu la ko amee woon. Soxna soosu soxna Xawa la tuddoon. Kon mbokk yi, nanu xam ne lii Sëñ Tuubaa mi ngi koy nettali, mi ngi ko nettali ci weeru diggu Tabaski. Ba tey Sëriñ Tuubaa mos naa toog bisub àjjuma 14 ci diggu Tabaski ci atum 1332, daal di ne huwa allahu zahiru wal batinu, Yàlla moo fés, moo feeñ te moo nëbb. Daal di firi loolu ne mbir mu mën a doon boo ci gisee Yàlla, mbir moomu sunu borom def ko wasila ba nga mën a ak sunu borom. Waaye bépp mbir boo gisul Yàlla, mbir moomu lu mu mën a doon day doon sa kiiraay sa digganteeg sa borom. Kon mbokk yi, mbir mu ne nañ ci gis Yàlla. Mbir bu ñu gis Yàlla mu àggale ñu ci Yàlla, waaye mbir bu ñu gisul Yàlla lu mu rëy rëy ak lu mu tuuti tuuti, kiiraay doon sunu digganteeg sunu borom. Kon nañuy gis sunu borom ci lépp. Sëñ Tuubaa waxoon na ne yow Yàlla jox nga ma ci weeru diggu Tabaski wii ak pay, waaye wax na ne man de xanaa ay xasiiday tudd Yàlla tàmbalee ko ci diggu Tabaski ba ca diggu Tabaski. Kon weer yi weer wu màgg la ci lislaam, waaye weer wu màgg la tamit ci yoonu murit. Doy na ci rek ne ci weer wii di diggu Tabaski ci 14 fan tolloo woon ak bisub àjjuma ci la Sëriñ Saaliw mi nga xam ne moo tabax jumaa ji gane woon àddina ci njaareem ci atum jàltasin. Waaye doy na ci tamit na ci weer wii di diggu Tabaski ca 14 fan doonoon guddi altine ci la Seex Abdul Ahad wàcc liggéey ca Belal. Kon mbokk yi, weer waa ngi nii, nañ ko màng, nañ ci jaamu Yàlla, nanu xam ne lépp luñ ci jëf ci lu baax dañ koy ful, waaye lépp luñ ci jëf ci safaan ba moom itam dañ koy ful. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu teg ñu ci yoon wa gën a jub, ñoo ngi ñaan Yàlla mu may ñu ñuy def settantal, di def tadabbur ci alquran. Yàlla na ma Yàlla jéggal te jéggal leen te jéggal mboolem jullit ñi, te ndaje bi bañ a doon suñu mujj daje. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin.